Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi ànd ak Solution TV, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, am mbégte, contentement si ànd bi nga xamante ni yéen a ngi koy ànd ak ñun. Ñoo ngi fii si Mbacke Bari si màggal gi nga xamante ni mi ngi fi am si teewaayu Serigne Cheikh Thioro Mbacke. Serigne Abdou Mbacke yegsi na, waaye ñu ngi toog ak monsieur le maire de Parcelles muy Djamil Sané, muy ko am solo si dëkk bi, waaye di ko am solo si projet bi, waaye di ab maire boo xamante ni liggéey bu am solo lay def fële sa Parcelle. Mu teew fii si màggal gi, moom la ñu bëgg a seqal waxtaan tuuti léegi, laaj ko ba xam lu waral teewaay bi. Monsieur le maire, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Assane. Di dans un premier temps nuyu seen téléspectateurs yi. Di nuyu tamit kilifa Solution TV. Leen di gërëm, leen di sant, di gis seen apport si fànn yëpp si média bi. Tey nag sama teewaay fii du ren ji laa njëkk ñëw fii. Depuis daaw laa commencé ñëw, ndax Serigne Cheikh Thioro dafa di sama nit. Mu doon tamit nit koo xam dafa ràññe lool si parti bi, am taxawaay bu mat sëkk bu ñu dooree liggéey bi ba léegi. Donc su amee bés bu toll nii, obligation la si man, waxuma si ñeneen, mais si man obligation la ma ñëw fekkee ko, ànd ak moom bés bi. Mu doon bés bu am am solo boo xam ne baax na de temps en temps ngay ñëw si genre cérémonie yi di ko fekkee, nga xam jaar-jaar sëñ bi si boppam. Waaw, lii moo tax suma teewaay fii tey.
Sa digganteeg Serigne Cheikh Thioro Mbacké lan la?
Ah, Cheikh Thioro frère de parti la, mais xarit la, parce que dëgguwaayu moo tax ma jàpp ko, du leneen. Nit ku sincère la si lu muy def, te daf ci am loo xam ne lu bëri apport si biir parti mu ngi ko fay andi, te mu amal njëriñ ñëpp nag. Defu ko boppam, parce que Cheikh Thioro fekkeen boppam kese la waan mën naa ne ni amul dara, lépp lu mu am parti bi la ko jox. Ñaan mu bëri si parti bi, suñ ko amee nag mu bëri si parti bi, gëm naa ni jafe-jafe yu bëri mën nañ ko weesu, te am na lu bëri loo xam da koy dox te kenn du ko yëg, uniquement luy tax parti bi jëm kanam, luy tax tam Sénégal avancé. Si kaw loolu vraiment man daal kóllëre bu dox sama diggante ak moom, xanaa di ko yokk rek, mais amul dara loo xam mën naa ko wàññi ou bien mën naa xalaat def leneen. Cheikh Thioro ku jara sant la, jara sant la, ku jara considéré, koo xam ne au niveau du parti nit ñi dañ ko war a di ko sant, di ko teewu, te surtout teewu si lu muy wax ak conseil yoo xam da koy joxe. Man de temps en temps su ma amee loo xam ne jaaxal na ma, naa ko oo laaj ko xalaatam, ma xool nan laa koy jëfee. Waaw, moo tax vraiment c'est pas n'importe qui au niveau du parti. Waaw, c'est quelqu'un de très important, ku essentiel la tamit, waaw.
Kon ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm.
Waaw kañ, xanaa man maa lay gërëm la sant yow mii, di sant surtout Solution TV. Waaw, xam nga dafa war bépp homme politique di ko déglu, di ko teew. Waaw, dafa am yu bëri yoo xam ne da ngeen koy jàngal tamit. Moo tax vraiment maa ngi leen di sant bu baax a baax, di nuyu Sa Ndiogou, di nuyu tamit.
Mu ngi noonu, monsieur le maire Djamil Sané, ni ma ko waxee woon léegi rek, muy ko am solo si Sénégal, waaye it di ko am solo si projet bii nga xamante ni moo ba jiite maire bu Parcelle. Yaakaar naa ne liggéey bu am solo ba mu fay liggéey, yéen Sénégal yëpp yéen a ngi siy teg bët. Kon ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm.